Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Comment télévision, les patriotes et la matination, ça va? Collation, ok, merci. Ok, waa Free Mobile, waa Free Mobile ak waa Tigo, patriote ñoo ma yóbbante boobu ba léegi ñu ngi may rey ak téléphone. Waa Tigo, waa Free Mobile, patriote yi neen dañoo bëgg bu ñuy woote téléphone, bëggatuñoo dégg teet teet teet, ay sonnerie bëggatuñ koo dégg. Léegi dañoo bëgg bu lancé coup d'appel mu naan tan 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 dingiti ndiw tan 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 tan. Leneen lu ngeen ci yokk nag duñ ko fay. Mu gaaw nag, lu mu gaaw xeeb nañ ko. Ndigal la sëñ bay joxe ndigal, dañ koo soxla ci téléphone lu mu gaaw. Bëggatuma woote téléphone di dégg ay tët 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 ak ñu naan ma boo bëggee dalal bi ngay waaj a déglu, bësal étoile nga may jox keneen. Man ma bëggee, ma bësee étoile, xam nga lu ma bëgg a dégg? Tan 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 tan. Dalal tan boobu la patriote yi recommandé. Def leen lu gaaw, Free ak Tigo na gaaw.